Ñëpp ñu ngi wax njaga nee naa émotion la ñuy wax. Dafa yëg waaye wàccagul. Mais pour nga xam réalité génn na àdduna bi. Ñu defal documentaire ci moom.
Walaay dëgg la, walaay dëgg.
Wala nit ñi wax mbaaxam.
Léegi Léegi Alima day laaj ndax am nañu vidéo.
Billaahi ngay xam ni ku baax dem na.
Ayca oustaz.
Am nañu vidéo.
Mën nañu jël parce que nit ñaa ngi bëgg dugg ci ligne bi. Mën nañu leen jël ci 88 628 89 90 wala ci 88 628 28 28. Ñaar yëpp buñ ci duggee dinañu jot ci 88 628 89 90 mbaa 88 628 28 28. Melo, ñu ngi lay nuyu di la masaw li ñu bokk. Oustaz moom bokk na ci ñi nga xamante ni ci biir kër gi moom i Dany Gueye moo leen fi indi. Keroog bi mu ko waree indi ba woo ma téléphone, ne ma ndax xam nga ko? Ma ne ko waa, xam naa ko. Mu ne ma noo ko gisee? Ma ne ko ah, il est bien. Doon naa ko seen mais il est bien. Mu yónnee ma numéro.
Alima, Boo ma mayee ma dugg rek soxna Momy Wakaam.
Ayca.
Salaamaaleykum soxna Momy.
Waa kay Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi leen di jaal bu baax ni ñu bokk.
Ñoo ngi la koy jaal yow itam.
Waaye moom yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin, ñëpp a ngi lay dégg.
Te xaare ko àjjana firdawsi.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Moom mi xajoon na fi ndeysaan, bàyyam ba mu demee yàggul.
Ah waaw, dëgg la de, wallahi wallahi.
Waaye nag Yàlla suñ borom bu soxlaa jaam day ñàkk.
Wallahi. Wallahi wallahi.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Fa mu jëm yal na ko gënal fuuf fi mu jóge ci barke Nabi Moustapha.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Sénégal ñëpp ñoo ñàkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñëpp ñoo ñàkk, du Bougane Gueye, du Sen TV, du mi monde bi ñëpp ñoo ñàkk moom mi Gueye Dany ndeysaan.
Ku baax bu demee ñëpp a ko ñàkk.
Daf baax na, gën na, dafa baax te gën.
Moom mi moo yaru.
Non.
Moom mi moo dal.
Li ñu
Muy moo am sutura.
Oustaz, li ñu bëgg ci jigéen, ci soxna yëpp a ngi ci moom mi, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu bàmmeel.
Mais Alima. Alima, moom mi gaañu na.
Non, la waa laajal ma ko, man gëmuma ko, Yàlla ma Yàlla baal, mais.
Billaahi, comme gént ci man.
Non, dafa man, est-ce que nit ñi juumuñu? Photo yi moom bëgguma koo gis ci TikTok bi, man dama koy romb parce que def naa ko statut mais gëmuma ko. Barke Seexul Xadim.
Allahu akbar.
Mais bon.
Yàlla.
Gëmuma ko man daal, balaa may gëm ne moom yi dafa dem, ma toog lu yàgg at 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 yu bay gisatuma ko, ma xam ne kon dafa dem.
Ndeysaan, baax na moom, incha Allah dinañu déggante, nañu la bàyyi. Ñuy dugg dugg ndeysaan, moom mu ngi noonu. Gis nga imam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar oustaz.
Maa ngi la koy jaal yow itam.
Wallaay wallaay wallaay, di leen ko jaal yéen tamit.
Wallaay, biñ la ko tàggee xam naa am nga naqar lool. Maa ngi xuma ca France.
Italie.
Italie, sunu xarit. Gis nga mu ngi noonu moom itam.
Ñëpp a ngi ñuy yónnee ay message.
Ay njaalam.
Ñëpp a ngi ñuy woo tamit.
Ndeysaan.
Man dama yeewu fekk daanaka lu ëpp 22 appel sama téléphone. Nekk nit ñi 6 heures du matin lañ ñu commencé woo. Meloo ñi ngi la koy masawu itam bu baax.
Wallaay, di leen ko masawu yéen itam. Di ko masawu Sénégal gi yëpp. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu tey nag. Yeewu nañ ak nouvelle bu tiis, bu yéeme sax. Moom mi dama naan moom mi Sénégal la. Tey boo xoolee ca statut yeeg xool ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi naqarlu. Man nag jotuma ko sax gis.
Dëgg la.
Te moom mooy ki ma woo ma ñëw fii, waaw.
Dëgg la wallaay.
Ba may woo ñëwul rek woo ma. Daf ma message. Ne ma c'est Momy, est-ce que je peux t'appeler? Xoola yaru boobu.
Xoolal boobu correct.
Yaru.
Waaw.
Bu doon natt dafa teggi.
Waaw.
Bàyyi.
Xam nga tey loolu dafa nekk ay yoo xamante ni te damay dégg borom xam-xam yi di wax naan Yàlla du yónni ku yaradiku.
Déedéet.
Du yónni ku ëppal.
Du yónni ku ñaaw, du yónni ku bari
Du yónni ku, waaw, ku bari wax. Donc jikko yëpp dafa nekk ay jikko yu baax yu daje ci moom. Lii ñëpp naan Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Amiin waay.
Loolu la ko ñëpp di ñaanal. Ndax te cat da ngay dégg wala fi naan day topp nit ba ci bàmmeel. Man nag li ma gën a gën a gën a marqué ci moom, bi may woo naan ma sa karaw gi dafa bari, mooy jamono yi ma sëkkalee karaw.
Waaw.
Mu may wax pour ma wàññi ko. Ni ma ko waxee oustaz.
Ndeysaan.
Alima daf ma ko waxee, daf ma woo. Te boobu xam naa ni man xaw ma woon ba xam daf feebar. Mais man maa ngi door a xam ni daf feebar. Kon loolu moo lay wan ni ki jàmbaar la.
Wallaahi.
Liggéeykat la. Et puis yar gi ak teggin gi ma ko waxee, man loolu moo ma frappé ci moom. En tant que directrice. Bu ko neexoon daf may message ne ma oh, sa kii bi def ko nii ak nii, après jeex na. Mais daf maa woo.
Wallaay.
Ne ma est-ce que DJ doo xool, maanaam xamul sax nu ma koy waxee.
Ndax yaru.
Ndax yaru. Mu ngi may neexal pour wax ma ko. Ma ne ko si sa amul benn problème, yow loo bëgg Yàlla na jàmm.
Ndax ni ma ko waxee. Fi mu nekk loo xam ni moom, man ak moom dañ ko dama ko dund ak moom. Te yàggut. Donc mu nekk loo xam ni ku yaru rek moo mën loolu. Bu doon ay affaire de dirigeant, oustaz, ak yu demee noonu, munoon na ni donc man maay directrice bi, yow sama employé nga, nii laa la koy waxee wala nii. Mais daf ma ko waxee ci sens boo xamante ni. Donc loolu daf ma marqué, marqué, marqué ci moom. Donc ñu koy ñaanal rek, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Wallaahi.
Donc Yàlla xaare ko aljana. Yeesal njéggalam, di ko jàll président Bougane Gueye Dany. Donc xam naa ni moom moo ñàkk.
Wallaahi.
Sénégal yëpp ñàkk nañu, waaye moom itam ñàkk na.
Ñàkk na, wallaahi.
Ñu koy jaale Sénégal gi yëpp, jaale ko personnel bi, jaale ko ñëpp. Alima, loolu la ñu ci mën a wax pour l'instant.
Mu ngoog, levée du corps bi 17 heures la, ah, fii ci Ouest Foire, Oustaz.
Waaw, fii ci Ouest Foire la, ci seen jumaa ji foofu.
Jumaay Ouest Foire ji.
Ci la 4h30 ci lañ koy defar foofu.
Ñu yóbbu ko Yoff.
5h30 incha Allahu taala ci la ñu koy yóbbu ci wetu way juróom wa, Papa Thione. Alima, day am ay nit yoo xam ne dafay am foo xam ne meloo xaaroo leen fa.
Oustaz, àdduna jeex na ba pare.
Non, dafay am nit ñoo xam ne, Alima, xaaroo leen foofu.
Wallaahi.
Moom i dafa bokk ci ñooñu, donte Yàlla moom jaamam yi. Gis nga demam gi, demu Sayyidatuna Xadija rek la may jox.
Wallaahi.
Demam gi. Meloo xam nga parfait amul la tubaab wax, nul n'est parfait. Mais am nañu parfait. Parfait bi mooy xoolal lu ko neex mënoon na ko tiitaroo. Doomu Coon Sekk laa.
Dëgg la.
Mënoon na doon tiitar. Magu waali laa.
Oustaz.
Waaw.
Doguma la, ñu ngi ak honorable député Mame Diarra Fam.
Macha Allah, walaay ndeysaan.
Doonoon kenn ci moom yi, ndax bébé de l'année bii ñu génn, moom moo tànnoon Mame Diarra Fam. Ndax naw gu mu ko naw, ndax fonk gu mu ko fonk, waaye ndax tamit taxawaayam ci Sénégal.
La ilaha illallah.
Dëgg la.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la jàll li ñu bokk, sa doom, sa xarit.
Alima, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay.
Nuyu Oustaz Mouhamed Mbaye bu baax.
Maa ngi lay fay yaay bu baax.
Di nuyu bu baax ñi toog foofu ci plateau bi yëpp.
Ñu Melo.
Ñoom Melo.
Ñu ngi lay fay, yaay boy.
Di nuyu Mantulaay bu baax. Ah, di nuyu Mame Mbaye. Ah, ñoom laa déggagum. Alima, man Njoon Njaasaan laa fanaan. Bëriwul sax lu may nekk ci jàng ba guddi, mais comme démb Abdou Lahad Ndiaye dafa nekk kenn ci man. Te man dama bëgg Cheikh Bou Diop, démb il fallait ma déglu ko tuuti.
Ndeysaan.
Ma xaw a guddee, maa ngi sama kër 3 heures du matin, mais comme journal bi, il faut ma déglu ko. Ma yeewu rek daal di yokk rajo bi. Dama koy fay sax, mais dama ko yokk. Daf ma yee heure boobu normal, parce que dafa am sonnerie bu ma yee pour ma déglu journal. Ma jóg te xaaral ma déglu ko, mais ma taalee dégg alxuraan yi, comme suma téléphone chargé wu ma ko woon. Maa ngi ko sànni si kaw lal bi, ma ne xaaral ma jël ko, chargé ko, ubbi rek gis kenn ku def benn émoticône. Maa ngi naan xoolal lii, nii nii la ñuy defati ci fajar gi heure boobu de. Maa ngi naan xoolal nii la ñuy defati, jëlati nañ photo moom ba taf ci.
Wallaay.
Lii moom nit ñi war nañ ci, sama xel loolu lay jàpp quoi. Mais alxuraan ji continuer, mais ma cliqué ci lien bi, ndaw si dafa wax. Dafa wax ne ñu ngi jaale Bougane Gueye moom itamit. Ma ne ah, ça c'est du sérieux. Ma yokk rajo bi, gën a dégg alxuraan yi, te heure journal mu ngi waaj a jot. Ma ne kon am na lu xew. Waaye li xew doy na waar lool.
Doy na waar lool lool lool.
Wallaay wallaay.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Oustaz Mohamed Mbaye xam na ni kullu nafsin zaa'iqatul mawti, waaye kullu man laa faani. Nit ku baax, xale bu yaru dem na.
Dëgg la.
Xale bu am cër dem na. Xale boo xamante ne buy wax ak yow doo sentir ni mooy patron des médias dem na.
Dëgg la.
Wallaahi.
Dëgg la.
Xale boo xam ne buy wax ak yow doo sentir ne mooy doomu Thione Seck dem na. Xale boo xam ni buy wax ak yow doo xam ne mook l'artiste interplanétaire Wally Seck ñoo bokk ndey ak baay, muy magam dem na.
Wallaahi.
Xale bu doxewul dara cëram, xale bu waxewul dara cëri àddina yu ko Yàlla may. Moom mi bu la nee tata Mame Diarra rek nga sentir amour d'un enfant envers sa mère.
Dëgg la.
Moomi nitu cër la, Yàlla moo ko baaxal.
Wallaahi.
Moomi yow xam nga ni man bi nga may jox bébé de l'année daaw, Dama ne la non non non, Alima, ngir Yàlla ak yonent bi, 2 jours ci des dimbale nga ne ma tasa kii sa département la de. Ma ne man la mukk ci àdduna du am. Mais ruseel gu ma ko rus ak soppeel gu ma ko sopp ak bëgg gu ma bëgg. Moo tax bi mu ma oowee ni ma Tamam Jaara maa la choisir, Tamam Jaara sax muy yow tam bu def loolu. Yow demal ak noo demee baax na, surtout sa département la, te yow man maa la choisir sa bopp. Ndax li ngay représenté ci dëkk bi ak ni ma la bëggee ak ni ma la fonkee.
Wallaahi.
Lim ay qualité yu bari yoo xamante ni man xam naa ne amuma ko, mais moom Seck am na ko.
Ay dëgg la.
Moom am na qualité femme yooyu mu doon lim ci yaayam ju xeebu ji. Moom am na ko. Maa ngi jaali Bougane Gueye Dany, suma doom jooju nga xamante ni man Yàlla moo ma def rek, même ñi ma maaseel ci Sénégal sax dañ may wax sama yaay.
Wallaahi.
Parce que loolu Yàlla moo ko def.
Yàllaa la ko cëral.
Xëy na du ma leen magalu bari, mais cër la.
Yàllaa la ko cëral.
Mais Bougane fu mu ma gis daf ma naan yaa jaboote ni ñu dëng nag, loola neex bay boo nga taxaw rek te taxaw. Ndax xam naa ne fu ñuy jàppee yaa fay jiitu.
Billaay dëgg la.
Yàlla seede na ko, Bougane bii baat la dëkkal sama nopp. Muy ku ma fonk di ku ma nawloo. Ma xam ne ñàkk na un support. Keroog bi may jaale ji Thione Ballago Seck ci Ouest Foire. Bi ma egsee maa ngi leen fekk ñoom ñaar, moom ñu nuróole ay basin yu weex. Mais bi ma ñëwee Bougane laa fekk mu toog, ma ñëw toog, dama egsee rek Bougane ni demal wooyi moom mi ne ko bàjjenam Mame Diarra Fam ñëw na. Yàlla seede na ko, maa koy fekk ma ko mu egsi ñëw daal di may akoloon ni ma woo ñëw nga toog maman si ñu digaale yow la ñu war a jaal papa. Loolu cër la, Yàlla moo koy def. Moom it Ballago, Yàlla bu ko cat tuuti ci bàmmeelam.
Allahumma amiin.
Mooy Ballago deewam gi ku mu naqariwul Yàlla bu mu la raw.
Wallaay dëgg la.
Yàq na journée, yàq na journée yu bari.
Wallaahi.
Xale bu am cër ci Yàlla dem na. Di jaale yaayam jaaga bu baax, ndax moom it xaritam la woon.
Dëgg la.
Mais xaritu Waali la woon bu baax, bu ma xam bu wér, ñëpp xam nañ loolu.
Dëgg la.
Ñu koy jaale moom it Waly Seck.
Dëgg la.
Di jaale Sénégal yëpp, di jaale itam auditeur ak auditrice des médias yëpp.